Domaine expliqué ñu si.
D'accord. Toba, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu bon, waa Ngor, di nuyu waa île bi particulièrement, di encore une fois remercier sama mbokk artistes yi. Maa ngi tudd Modou Gueye, artiste peintre décorateur. Bon, yëngu ci wàllu art bi depuis yàgg na. Bon, comme nu ko suñu président bi waxee sànq, dañ nekk ci métier boo xamante ni dans un premier temps dañ ko bëgg par amour, nekk ci, yàgg ci, yàgg def ay activité. Boobu ba léegi ñu nekk benn mbooloo boo xamante ni ñu ñëpp ku si ne da nga nekk si benn domaine, Yàlla natoo ñu muy culture, booloo créer benn association, tàmbalee ko fii ci île de Ngor bi. Bon, di yaatal nag, parce que man, bon, man maa ngi dëkk ba Pikine, mais sama domaine yëpp ci Ngor la. Yàgg fi nekk ak gars yi, ñu nekk ay gars yi nga xamante ni nii ku si nekk sa domaine ay nga ci, mais dañu nekk yu ñu yaatu tamit, parce que association bi dañ ko créer, yaatal ko, mu ibbeeku, laal métier yëpp. Parce que boo xoolee ni ko président waxee, am na fi ay peintre, am na fi ay sculpteur, am na fi ay styliste, am na fi ay mannequin, am na fi ay chanteur, bon, am na fi ay acteurs culturels ci yeneen domaine. Moo tax ñu yaatal ko, di gën a lancer waat aussi beneen information que ne lii dañ ko def uniquement tey benn activité boo xamante, benn weekend boo xamante ni weekend culturel bi seulement dañ ko ngénte pour préparer suñu benn bu mag bu ñuy waajal ci décembre, janvier bi, incha Allahu rabbi. Te boobu ñu ngi lancé ndimbal ci ñëpp ñi nga xamante ni nii ci wàllu autorité yi yëpp. Bu boobaa dinañ dugg ci démarche yëpp, yaatal ko pour ñun ñu mën a xam en fait lan mooy culture bi, ñu war a delloowaat suñu bopp pour ñu am ci njëriñ tuuti. Parce que boo xoolee art bi yàgg nañ ci, mais aussi dundalaguñu ni ñu war a dundalee, parce que maanaam fi ñu ko jàppee du foofu quoi. Maanaam art dafa am njëriñ ci domaine yëpp, am njëriñ ci lépp li nga xamante ni tey mooy njëriñu Sénégal. Bon, encore une fois di remercier waat sama mbokku artistes yi, di remercier waa île, parce que tamit vraiment fii moom jàmm quoi, tàmbale nañ ko fi, mais alhamdulilah quoi. Incha Allah.
Seen projet bi, lan moo waral initiative bi?
Bon, initiative bi, bon, en fait dafa nekk li nga xamante ni nii suñu mbébét mooy gën a yaatalaat pour ñu xam lan mooy que ne art yemul kese ci peinture wala, parce que am na ñoo xamante ni tey boo nee art dañ ko yemale ci dessin wala peinture, mais art dépassé na loolu yëpp. Moo tax ñu teg benn initiative pour gën a yaatal, parce que boo xoolee sax initiative pour le développement environnemental, culturel et social. Xam nga léegi tey loolu noonu boo laalee éducation, environnement, kon yaa ngi dugg ci ministre, ci domaine ministère yëpp. Parce que boo nee environnement tey, xool nañ ne suñu dañu nekk ci dëkk bi nga xamante ni nii tey environnement bi pollué wu na, salte na. Kon tey ñun bu ñu amee benn structure teg ko, déjà ñu ngi xeex ci loolu noonu, ci pollution bi. Boo ñëwee ci éducation bi, gis nga ne tey dafa baax, parce que tey sur les réseaux sociaux lépp dafa ñàkk éducation, ba laal na politique bi, laal na domaine yëpp. Moo tax loolu tam mu dugg ci social bi. Gis nga la vie sociale tey Sénégal, dañ naan nit ñi amatuñu social boobu noonu. Dem na ba laal social, maanaam dem na ba laal relation jikko famille ak yooyu noonu. Kon tey ci yooyu yëpp lañ dajaloo. Kon tey ñun dépassé nañ tey di ay peinture ak yooyu yëpp, mais dañu nekk tey boo xoolee suñuy première activité, laal nañ ci conférence, laal nañ ci tey ay atelier avec les enfants, laal nañ ci domaine u def caravane pour sensibiliser environnement bi. Kon ñun tey dépassé nañ Île de Ngor, mais dañ ne nit lépp looy départ rek da nga koy def ci sa base. Mais moo tax ñu ngi lancé waat appel di ñaanaat ñëpp jàpp ci, incha Allah.
Est-ce que projet bi xalaat ngeen ko élargir ba nga xam ne dootul nekk ci Île de Ngor, def ko partout dans les régions de Dakar?
Waaw, dans un premier temps loolu moom xam naa ne man mi toog mi sax joxe naa kii bi quoi, ni ñu koy waxee bi, exemple bi. Waaw, parce que man boo xoolee man sama domaine du en fait fii dama fi nekk, dinaa fi liggéey yëpp, mais man sama base dëgg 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 Pikine la. Tey boo fa ñëwoon di nga xam ne man waa foofu laa. Kon yaatu na dans un premier temps, parce que man bi ñu jugee foofu dëkkuma fii, ñëw fi, te defe naa ne am naa fi cër bi nga xamante ne nii macha Allah. Kon ma affaire bi mi ngi naan gàcce ngaalaama suñu initiative bi. Am nañ yeneen mbébét yoo xamante ni aussi mooy li ma la wax rek, fii ak décembre, janvier bi nga xamante ni nii bëgg nañ teg suñu programme boobu noonu. Bu boobaa dinañ gën a xam ne yaatu na.
Mais dañ ne lépp loo gis rek, tout début est un peu difficile, parce que avec les moyens ak yooyu noonu, mënugoo ko élargir selon ni nga ko bëggee quoi.
Mën nañ xam xayma ñaata personne ñoo nekk ci seen bureau bi wala ci seen association bi?
En fait, bureau bi dañ ko def bureau bi nga xamante ni tegoogul exactement, parce que au début ba ñuy tàmbale di waxtaan, amuñu woon temps, parce que bëgguñu woon aussi jël yenn risques yi. Dañ ne woon nañu commencer dans un premier temps dugg ci wàllu lijjanti kayit yeeg yooyu noonu. Moo tax ñu tegoon fa benn bureau. Mais bureau boobu aussi, ça ne veut pas dire que moo nekk bureau bi nga xamante ne ni mooy bureau bi woy, déedéet, parce que c'est pour un début, ñu xam selon les volontaires ak ñi nga xamante ne ni gëm nañ dëgg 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 projet bi. Après ñu continuer liggéey, teg bureau, parce que mais ñaan nañ Yàlla avant décembre bi bureau bi tegu. Mais pour l'instant, macha Allah, parce que am nañ benn nombre bi nga xamante ñëpp melew nañ ci bureau bi. Ku ci ñëw rek am nga ci benn tâche boo jël te yaa ngi koy gérer, nice.
Par rapport ak seen exposition yi, est-ce que comme ni nga laajoon, est-ce que yéen a ngi sensibiliser Sénégalais yi nga xam ne que tey yéen ngeen di wan ni lan mooy preuve bu amour bi nga xam ne que la ngeen am ci art, di ko dessiner, di ko wane ci à travers ay tableau?
Waaw, boobu message moom, man message dama naan amul benn message bu gënul jàll que message u waxtaan, parce que lépp loo gis waxtaan la. Ñun tey boo xoolee art bi ñuy def, dañuy waxtaan, dañuy dugg ci dëkk bi. Carnaval bi pour loolu la woon, def ay chansons yoo xamante ni ça sensibilise les gens, loolu lañ doon def. Beneen bi mooy peinture yi, ça parle, sensibiliser les gens. Mais yamuñu foofu. Tey boo gisee conférence bi, loolu moo nekkoon objectif bi, mooy ñu waxtaan selon xam lan lañ mën a waxtaan ak askan bi. Kon ñun ci loolu la ñuy gën a dox. Maanaam ñun boo xoolee ci biir li ñuy yëngu, peinture bi da ci ñëw bokk ci activité la, mais nekkul moom mooy structure bi. Non, moom activité la ci. Mais en fait boo xoolee lépp a ngi ci biir, lépp li nga xamante ni mën na tax ba képp kenn ku nekk mën nga lire, parce que am ñoo xamante ni mën nañ lire ci tableau, mais am ñoo xamante ni à voix orale ngay wax ak ñoom, ñu mën la déglu. Am na ñoo xamante ni ci ay théâtre ak yooyu yëpp. Moo tax yooyu yëpp day bokk suñuy activité, ñu gën a mën a sensibiliser les gens.
En tant que coordonnateur bi nga xam ne yow yaay coordonnateur kii xam-xam, tey ci 2 jours yi ngeen def, ban expérience tey nga ci mën a tirer ak ban conclusion nga ci mën a tamit def tey?
Waaw, bon, lu ma ciy wax du xaw a bëri, mais liñ ci mën a tirer mooy et que des na aussi nit ñi xamaguñu dëgg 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 dëgg. Mooy li ñuy wax rek, metti na nag di mener benn combat bi nga xamante ni nii ci combat da nga koy jaarale ci affaire culture, parce que ñun xamaguñu, Sénégal dafa desee xam lan mooy culture. Moo tax dina metti tuuti. Début bi metti na, parce que au départ, selon nos moyens lañ demee, di bañ a tamit fëggagum yenn portes yi, comme dem vers les autorités, ministères ak wala sponsor, amaguñ ci dara. Mais selon nous, notre propre moyen, peu de moyens boog laay wax, ñu ngi jàngat nañ si ne nit lépp looy def rek te amul ngëm-ngëm da ngay bàyyi, parce que du dul woon ngëm-ngëm démb, defe naa dinañ am ay jafe-jafe yu métti. Mais macha Allah, ñu ngi koy tenir. Te li des tamit ci journée bi ak lu mu ñu mënta kii rek, dañ koy tenir, parce que ñun toujours mooy li ñuy wax rek, combat la boo xamante ne nii ñun amuñu si tànk arrière, parce que xam nañ fi ñu bëgg a jëm, parce que c'est des pros yoo xamante ni ñoo booloo, ñoo créé initiative bi. Ok, merci.